Salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar. Salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar.
Ok, sëñ bi, tur bi naka la?
C'est Abdou Khadir Diop.
Abdou Khadir Diop, tey ngeen ñëw tey fi nga xamante ni moom mooy Touba ci bërëb bu sell bi. Donc yéen ñi nga xamante ne leen jàpp yor na yéen a yor li nga xam mooy jumaa ji, naka ngeen di waajee li nga xamante ni mooy jumaa ji ak matuwaay yi nga xamante ne jël ngeen ko ngir ñi nga xamante ni ñooy ñëw di màggal si?
Waaw, matuwaay bi xanaa kay li nga xamante ni moom la sëñ bi digal mooy ndigal li nga xamante ni moom la lislaam gi santaane, ndax kaa leen santale ma Yàlla, ni ko sëñ bi waxee, jaamu Yàlla la. Matuwaay bi mooy góor ak jigéen bañ a jaxasoo ak ci mbir càmbar gi nga xamante ni soppuñ ko si dëkk bi. Loolu yëpp ñoo ngi koy saytu ak wàccaay gan yi ak li nga xamante ni màggal moo leen fi indi ak ñoo xamante ni màggal indiwu leen fi. Maam mbooloo dafa demee noonu. Caytu googu na Yàlla dogal ni sécurité baa ngi fi, mbooloo mi ñu si bëri ñoo ngi bàyyi xel, ndax léegi jamono ji daa soppeeku. Nit boo jógee Yàlla tax laa jóg, ki baax ki ñëw dimbale ñu ba ne kaa leen santale ma Yàlla bis bi. Kon am na leen loo xam ne yow yaa ko war a mën a ngànnaayoo, def ko sa xol, ñëw fas yéene am si tawfeex googu, ndax ndimbal loo xamante ni àdduna ak àllaaxira la. Ndax Sëñ Tuubaa ay payam rek wër na àdduna, te it nekkul si àdduna kese. Ab tuus loo xamante ni moom si la ñuy jël defal ñu ko ci kaw suuf, mais leneen pay dëgg-dëgg rek mi ngi àjjana. Li sëñ Abdoulaye daan wax naan li ma gis sama rëdd baaraam yi ma gis ma teg sama bët ak li ma sëñ Tuubaa wanagul laa gën a gëm que sama rëdd baaraam yi.
Ci li nga xamante ne moom mooy matuwaay yi nga xam ne war nañu koo jël ci sëñ bi digle mu digle woon, muy téléphone portable yi yeeg yi nga xamante ni dañ koy faral def bu ñëwee di wane ne dañoo génn, ndax yooyu yéen a ngi ciy jël seen matukaay ak ndax amagoon si jafe-jafe ak ñoo xamante ni dañuy xaw a dëgër bopp bañ di tënku ci ndigal yooyu?
Waaw, dama loolu man dama kaa jàppee du jafe-jafe, parce que nit bu la sa sëriñ waxee defal nangam rek war ngaa mën a doxee wa ndigal loolu, ndax sëñ bi du ñu def leen lu dul ndigal tawféex rek, mais safaan moom du ñu ko sant, safaan du ñu ko sant, duñu ko defloo. Lépp lu ñu si tere rek ngir bakkan, bakkan dafa doy waar, te jamono ji jixaat ak bakkan leen toll. Waaw, kenn jëlu jaas di ko jixaat, déedéet, sëñ bi deful loolu, bakkanam la jaayante woon. Kon ñun nag war nañoo jaayante suñu bakkan ba jël loo xamante ni mesure, jël suñu matuwaay, nekk si jumaa ji di photo wala nekk ci biir barab yi di photo, loolu dafa des ci yoonu murit. Mais jamono ji murit yi dañoo nekk loo xamante ni bu njëkk lañ leen daan jël référence, mais ñun ñu nekk suñu biir xamante ne def ñi ñaa ngi def loo xamante ni lii bu ko nit def sax yow mi sa jëm bopp da ngay jommi, da nga naan lii kañ la xaj kañ la xew si yoon bi.
Kon daa amagul benn jafe-jafe ak ay taalibe yu def yu dégg ndigal ak yu?
Waaw, noonu loolu moo amagul jafe-jafe. Xanaa kay xanaa soxna yi nga xamante ne dañuy bàyyi seen karaw yeeg ak seen yenn coleen yooyu moom gars yi ñoo ngi koy jël matuwaay boobu, ñoo ngi koy gën a jël moom, te li nga xamante sëñ bi ñoo ngi koy tere chaque jour, tout le temps mbooloo maa ngi siy dox moom, te xam naa ndigal loolu si la ñuy woy incha allah.
Baa ñu fàttali tur.
C'est Abdou Khadir Diop.
Waaw, ñu nekk ak benn jëwrin ci li nga xamante ni moom mooy jumaa ji ak wàccaay li nga xamante ni mooy màggalu 2022 bi. Jëwrin, ñu ngi leen nuyu baax.
Sant Yàlla bu baax a baax.
Tur bi naka la?
Maguette Thiam.
Ban dëkk nga jóge?
Man maa ngi dëkk Dakar.
Dakar nga jóge ñëw màggal si?
Waaw.
Ñaata at ci ren ngay màggal si?
Ah, bëri na trop nag, wax dëgg Yàlla.
Waaw, léegi ba nga ñëwee ren gis nga li nga xamante ne mooy màggal gi, affluence bi, mbokk taalibe ñëw, donc nga ñëwoon ziar si. Donc ba nga ñëwee ban gis-gis nga am ci li nga xamante ne moom mooy màggal gi ak biir jumaa ji?
Waaw, sant Serigne Touba bu baax a baax, ndax ñun lépp lu ñu am Serigne bi la, lépp lu ñu am Serigne Saliou, ñun moom lañ xam, moom lañ yaakaar tey ak ëllëg. Bu ñu ko Yàlla demee dimbalee nag ñu fekk ko ren, dañuy sant Yàlla bu baax a baax, xam nga, di ñaan ñëpp Yàlla suñu borom indi leen si jàmm, yóbbaale leen si jàmm si barke Serigne Saliou Mbacké.
Ndax tokk ngeen ci ndigal li nga xamante ne sëriñ bi joxe na ko jëm ci ni ñuy ziare ak ren li nga xamante ne waxoon nañ ko ci téléphone portable yu demee, ndax yooyu yéen a ngi koy bàyyi xel?
Waaw, boo xoolee lool rek, yow boo xoolee ñun ak ñun mel, nga xam ne ñun li sëñ bi dégle rek la ñuy def. Wax dëgg Yàlla yor na suñu téléphone, mais jëlewuñu ko fenn di jël si téléphone di filmer si jumaa ji wala ngay TikTok yoon. Te loolu nag maa ngi ñaan Yàlla, di ñaan nit ñi xamante ni ñoo yor téléphone yi ñu téye ko dem ziyaare ji. Lépp loo bëgg gis di nga ko gis si site internet yi. Waaw, di ñaan Yàlla rek si loolu noonu si ak nit ñi di leen ñaan ñu def loolu quoi, di watu ba sell comme ni ñuy def nii, di wat suñuy bopp yi, xam nga, ñëw ziar si moo gën nga indi ay dégradé rek, xam nga, di ñëw si jumaa yi di TikTok, loolu baaxul. Li ngay jógee ba Dakar wala nga jógee ba beneen dëkk passe passe pour ñëw pour ziar ji sëñ bi, da ngaa war a def li sëñ bi digle. Waaw, ñun ñëpp nañ roy si sëñ bi, roy si sëñ Muntaxa. Dëgg Yàlla xalifa bu sonn na trop, lépp mu ngi koy wax suba ngoon.
Dañ ñëpp ña def li sëñ bi digalaat ak Sëñ Bassirou Abdou Khadre. Waaw, jërëjëf.
Mat na.
Saale de.
Ok, soxna si, tur bi naka la?
Maa ngi tudd Fatou Diagne.
Ban dëkk nga jóge?
Tivaouane.
Tivaouane, ñëw màggal si, murit nga?
Man Tijaan la.
Tijaan nga. Donc yow mi nga xamante ni taalibe Tijaan nga, ñëw ci li nga xamante ni mooy murit, donc yow ba nga ñëwee, ban gis-gis nga gisee li nga xamante ni moom mooy màggal gi ak mbooloo mi ni ñu ci bëree?
Ah, mbooloo mi moom jaaxal na nit ñi moom, macha Allah. Waaw, màggal gi moom neex na, neex na, waaw.
Ñaata ren ci at yi nga ngay màggal si?
Man chaque année maa ngi màggal si, bi ma amee 18 ans ba léegi maa ngi màggal si.
Ndax am nga benn impression ci ni nga gisee yokkute bi ci mbooloo mi, ni ñu ñëwee ak à chaque fois boo comparé ak année yi la, yow ba ban gis-gis nga ci am?
Waaw, ren moom bare na mbooloo moom, dama see kontaan sax, macha Allah. Moom di ñaan Yàlla rek, Yàlla gën a defal ñu gën a yokku nit ñi, mooy loolu, ñibbi si jàmm, yegg si, delluwaat si jàmm.
Salam alaikum. Sono Martina dall'Italia, in Senegal. È molto interessante, c'è una bellissima e fortissima energia qua a Touba. Sono contenta di essere qua. Tantissime persone dal Senegal, dal Mali, dalla Costa d'Avorio, dal Burkina Faso, anche noi dall'Italia. Molto affascinante.
Laaj ko nu mu gisee jumaa ji ba mu ñëwee.
Siamo
Non, wax na ko, nee na mooy Martina, Italie la jógee. Elle est très contente nekk fii ici. C'est la première fois mi ngi ñëw fii di màggali et gis na nit ñi fu ne lañ jógee et il est vraiment content. Mu ngi sentir màggal bi vraiment, mu ngi dugg, mu ngi koy neex.
Mi ngi koy dund quoi, mi ngi koy ci
Waaw, mu
C'è
xolam.
ngi koy dugg vraiment.
molta energia, molta energia.
Waaw, mu ngi koy vraiment sentir, mu ngi koy bànneex xolam, waaw.
Laaj ko bu mu gisee infrastructure jumaa ji, lan la ko inspiré?
Ah, come ti sembra la moschea?
È bella, molto, molto bella.
No,
Siamo entrate, abbiamo visitato la tomba di Serigne Touba.
no, ne,
È
non, nee na kontaan na trop, kontaan na trop.
molto, è molto.
Kii mosquée bi rafet na. Léegi lañ génnee fii nii di waaw, si bërëb bi na vraiment fii rafet na lépp daal, kontaan na trop.
Ok, merci beaucoup. Merci. Soxna, tur bi naka la?
Waaw, man soxna Mama la.
Waaw, ban dëkk nga jógee?
Ñun Dakar lañ jógee.
Dakar ngeen jógee ñëw màggal si. Ñaata at ci ren ngay màggal si?
Ah.
Ñaata at ci ren ngay màggal si?
Ah, ñun bañ dalee màggal si fan yàgg na de, ba ñuy gone ba tey.
Donc yow mi nga xamante yaa nga màggal si, donc ndax gis nga différence ci li nga xamante ne moom mooy màggal yi nga xamante ni yaa nga ko ñëw ak màggalu ren gii nii?
Ah, màggal gi moom dañuy sant Sëñ Tuubaa rek, ndax màggalu daaw dàq bu ren moom doo ko mës a dégg. Chaque at rek day gën a neex, di gën a baax ba aljanna rek, incha Allah.
Ndax yéen ngi bàyyi xel li nga xamante ni moom mooy li sëñ bi jóge woon ndigal ci prise d'image yeeg ci yenn bërëb yi, lu ci mel ne yenn xabru yi, ndax yéen a ngi koy bàyyi xel yéen ñi ñëw di màggal si?
Waa, loolu moom dëgg la, ñu ngi koy bàyyi xel bu baax. Xanaa di wax mbokk taalibe yi ñu ànd ceeg yar ak teggin ak dal rek, xam ni bërëb yi du pour dugg di fotowu di wonewu. Ku si nekk boo duggee da nga war a faj sa aajo, faj say soxla, ziyaare, loolu moo ñu fa yóbbu, mais pas di jël ay photo. Ñu wax surtout jigéen ñi, loolu moom si ñun la ëppee, ñun soxna yi.
Boo amee benn genre message boo xamante ne da nga koy lancé jeunes yi nga xamante ne ñoo ko ñu découvrir Touba, ban message ngeen wax ngir ñëw ma découvrir dëkk bi nu mu mel?
Waa, leen xanaa ñun ñu jàpp Sëñ Tuubaa rek, jàpp xasida yi rek, fonk kafe gi, loolu kese laa am lu may wax. Waaw, sant Sëñ Tuubaa rek.
Merci beaucoup.
Merci.
Oui. Ok, vous vous appelez comment?
Zeynep.
Vous venez de quel pays?
Belgique.
Est-ce que vous êtes à votre première visite ou bien?
Non, je suis déjà venue une fois à Touba, mais pas au Magal. Ça, c'est la première fois.
Donc, quelle est votre impression sur l'engouement des jeunes qui sont venus pour célébrer ce Magal?
Bon, si je suis venue, c'est que je voulais participer à ça. Hein. J'avais envie de découvrir aussi. On m'en parlait depuis 3 ans, donc je voulais venir voir de mes propres yeux.
Donc, après avoir vu donc, les talibés, donc, qu'est-ce qui vous a plus impressionné?
Bon, c'est la beauté du lieu et puis l'amour que les gens portent à ce lieu surtout, principalement.
Donc vous êtes prêt à revenir chaque année?
Si le travail me le permet, oui.
Au moins, en retournant dans votre pays, vous pouvez. Est-ce que vous allez parler de ce beau pays à vos voisins, vos amis, pour qu'ils puissent au moins venir découvrir Touba?
Bien sûr, je le fais déjà. Je le fais déjà. J'ai des amis qui ont prévu de venir prochainement.
Ok, merci beaucoup.
Pas de souci, avec plaisir.
Sëñ bi, tur bi naka la?
Tur bi Assane Fall la.
Donc ban dëkk nga jógee ñëw?
Man Dakar laa jógee.
Dakar nga jógee si ñaata at ci ren ngay màggal si?
Ñaata at? Waaw, instant bi moom loolu moom mun ma ko xam moom daanaka moom.
Daanaka bëri na lool.
Waaw, màggal gi moom waaw. Tarkalla.
Donc mu mel ne da nga ànd ak ay gan ñëw ñu war leen li nga xamante ni moom mooy Touba. Donc ñoom ba nga leen wanee dëkk bi, ñoom ban impression lañu am ci ni ñu gisee màggal geek ak mbooloo mi ni ñu ñëwee?
Waaw, gannaaw ban sant Yàlla, julli ci Yonent bi, sant Serigne Touba wér, ñaanal Serigne Mountakha Bassirou mu yàgg fi loolu te wér, di ko ñaanal bépp kilifa diine gu ne ci réew mi, di ñaan saa borom defal ñu tawfeex ak taysiir, di ñaan saa borom nangul ñu màggal gi. Waaw, màggal gi nag comme ni nga gisee rek, cant lan woote. Serigne bi dafa woote na nga ko santale suñu borom, te loolu gën dara gënu koo rëy ci jëf, ndax suñu borom bu la defalee dara faw nga sant ko, te daanaka te loolu la ñuy woote. Te Serigne Touba daanaka mës ta woote ndimbal lenn lu dul ci màggal gi. Kon nag jaadu na bu yëfi demee ba toll fii mu doon loo xamante ni mënta ñàkk. Kon dañuy sant Serigne Touba bu wér, di ko di sant suñu borom, di ko jaarale ci Serigne bi. Waaw, comme ni nga ko waxee rek, màggal gi moom mi ngi nii daanaka saa su ne rek bu daaw bi day gàccal bien, bu ren bi day gàccal bu daaw bi. Kon du def lu dul di sant Serigne Touba bu wér, di ñaan saa borom yokkuñu. Waaw, ñi ngeen fi gis nii nag li mënta ñàkk, ndax le monde mouride blanc ñoom mun ñoo ñàkk ci màggal yi, te maanaam faw danañ wuy si, ndax sëriñ bi ñoom ñii seeni maam la àndaloon ci tukki bi ba wan leen lim leen wan, faw ay sëtam ñëw. Waaw, te loolu nag mënta ñàkk nag. Kon dañuy ñaan saa borom gën a yaatal rek, yëf yi gën a yaatu bu baax, te xéwal yi di gën a am saa su ne ban koy gën a mën.
Mu mel ne dañoo ñëw pour découvrir si. Donc yow ba ñu gisee kii bi, ñoom naka lañ interprété li nga xamante ne mooy Touba ñu?
Waaw, ñoom ils ont été impressionnés d'abord par li nga xam mooy le monde bi nga xam moom moo fi réunir nit ñi nga xam ñoo fi daje, ndax loolu jafe na trop ci ay événement ñu gis lu toll noonu. En plus aussi la grande mosquée tamit nekk na loo xamante ni da leen éblouir saa su ne. Moo tax nekk na loo xam ñun murid yi war na koo gën a fonk saa su ne rek, di ko gën a sàmm, tey di véhiculer image yi nga xamante ni moom moo ci war daal.
Benn message bu ndaw rek ci ndigal yi nga xamante ne sëñ bi joxe na ko bu yàggul ci ndaw yi nga xamante ne ñu ngi faral di ñëw ci jumaa ji di jël yenn photo yeeg yu ni mel. Donc message boo nga xamante ne sëñ bi joxe na ko avant màggal gi, donc yow ndax yaa ngi ci ñaax jeunes yi ñu respecté ko?
Waaw, xam nga murid moom ndigal rek la am. Waaw, te loolu moom mënta ñàkk moom. Murid moom bu la digalee doo def lu dul def. Waaw, dëgg la nag, ay nataal ak yooyu ñu ci bari dañ koy jël pour seen souvenir ak yooyu, waaye nan sàmmonteeg li nga xamante ne moom la sëriñ bi wax, ndax fii jumaa ji ku ne xam nañ daan fi tere photo góor ak jigéen, ci lu ci ëpp daan nañ ko tere ak lu ci bari daal. Ba tax na tey bu sëriñ bi demee ba féddaliwaat loolu rek, danoo war a def lu dul di ci tënku ci loolu, ndax murid ndigal rek la am. Kon ñi ngi ciy soññaat suñu mbokk yi jeunes yëpp, rawatina ñi nga xamante ne mooy murid yi di taalibe yi, ñoom ñuy gën a xoolaat image yi ñuy véhiculer, rawatina jumaa yi sëñ Tuubaa ji, ndax fii la ko tedd ki nekk. Waaw, kon nag dañuy dem lu di santaat ñëpp rek.
Salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar hamaani halaa maahin maal absa wa safar. Salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar hamaani alaa maahin maal absa wa safar.